Gaaw salaatul ñu dem.
Salaatu xayru mina nawmi.
In the evening, people are ready to
Cut fast.
Guys, tey na daf fi am gan bu rëy bi nga xamante ne mooy Baye Njala. Baye ma bàyyi Baye Njala ma nuyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Baye, tey si mbiru lan la ñuy waxtaan?
Ci mbiru benn cin.
Tafaddal.
Fa tabaarakallaahu, dara gënta bakkanee xoor ba jant bi so.
Nga dóor sa palaatu ceebu jën ba sa biir bi teng.
Reesale ko naafila.
Wala nga reesale ko duus. Waaye Yàlla dafa def ceeb ne ko ñëpp a ko man.
Gàmbi gi am na femme yoo xam ne sas leen ceebu ndogu yàq defaas la. Yàq defaas la.
Foo ko teg?
Gis naa fi femme buñ sas ceebu tàkkusaan.
Waaw.
Gaay yi di rafetal naan xëy na poobar beeg yooyu la.
Léegi yow loo wax? Ñëpp xam ne ne wax nga fa musiba.
Man nag xam nga bëriwul lu may ragal a wax.
Ñaaka sutura rek.
Ma jóg àgg si waañ wi, fekk fa femme bi, ni ko sa ceeb wi fa am salañ.
Yow yaa ñaaka sutura. Léegi mu ne lan?
Mu ne laay laa, yow waxuloo jaama di Papa Njala. Ma ne ko ah, mu ngi kerej de moom.
Fooguloo ne doomi taal moo dugg ci ceeb?
Doomu taal yàgg naa dugg ci cin te du ko yàq.
Te loo wax nag am na si tontu.
Gàmbi seen ceeb li ko yàq rek mooy ñeex yu salte yi ngeen ciy def.
Yan ñeex yu salte maanaam?
Jëmb daqaar ak bineegar, boole ci winto juice ak lu ne.
Spray nag?
Man gis naa femme bu ko ci def. Buñ paree xuuf ko di kéem naan ma defal la. Ma defal.
Aujourd'hui.
Ma defal.
Ma de bul ma defal dara. Yéen seen ceeb, ku xamul ceeb rek a ko mën a lekk.
Breakfast.
Cut fast.
Breakfast.
Cut fast.
Breakfast.
Cut fast.
If you enjoyed this video, please don't forget to subscribe, like, comment and share.